Ah, Papa Serigne, daa mel ne yaa ngi barkeelu de.
Ah waaw.
Ah waaw, noonu la de. Liggéeyu Yàlla daal moom, kenn ku ne war na cee mën a barkeelu. Waaw, mbiri suñ borom la moom. Ndeysaan, loolu am na solo. Yal na Yàlla fay leen yiw. Loolu am na solo lool, macha Allah. Kon yéen a ko gisee noonu, Papa Serigne ak nii ci fondation bi, ànd koog waa Maka Sumbel yëpp, ndeysaan, di barkeelu ci liggéey bi. Yal na Yàlla fay leen. Kontaan nañ bu baax.
50 lañ amagum, 50.
Ndeysaan. Sëñ bi, yow sànq bi may jël gisuma la woon ci loo nekk, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Ah, daa mel ni tey jii liggéey bi ala daw mee na de. Tey moom liggéey moo sàll am na solo lool. Ah, noo ko gisee yow la soññi gone yi?
Gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin, cee sant kilifa yi nag. Li lépp bu amee Yàlla ak mag ñi la. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dogal bañ dem ba di ko julleeg jàmm. Te ñëpp bañ kenn bañ a manqué ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi am mbégte bu baax nag. May tàmbale di soññu sama mbokki xale yi. Di ci jiital sama bopp nag. Mbir mi suñu mbir la. Buñ ci des gannaaw. Na ci xale yëpp jàpp. Waaw, képp ku nekk daal fa nga mëne jàpp ci. Ndax bu ñu xoolee ni feyuñ maçon. Waaw, na ngeen ma jégal ci kàddu gi nag, mais waxin dégg na laaj. Soo gisee maçon yi wax loolu, suñ mbokki tund wi ma koy waxat toujours. Ñoom ñoo engagé seen jumaay bopp. Mbelaxarax ñoom ñoo engagé seen jumaa defaral ko seen bopp. Colobane ñoom ñoo engagé seen jumaa defaral ko suñu bopp. Sans suñ ci am nag ñun, ñu bari dañ ko amul parce que ñun am nañ entrepreneur muy Ibrahima Sène. Waaw, di suñu mbokkum bopp, dëkk ci dëkk bi. Waaw, kon nag kàddu gi daal guddi gàtt daal, na ci ku nekk daal na ci gis boppam.
Incha Allah.
Waaw, bu ko kenn farale kenn.
Incha Allah.
Comme ni ma ko daan ñaanee rek, ñi ngi ñaan Yàlla liggéey bi comme président Daouda mi ko yor. Yàlla na Yàlla may ko kattan ak jot gum demee ba liggéey ko ba jébbale lenge yi.
Incha Allah.
Joxe caabi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Lu ci dëng itam ngeen xam ne doomu aadama moo matul.
Dëgg la, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jazakallah xayran. Yal na Yàlla fay leen yiw. Jërëjëf. Daa mel ni liggéey baa ngi noonu. Waaw, ndeysaan. Sëñ Biram, ah, yow daa mel na ngay naan de. Naan teel na. Ndeysaan, kooku Biram Gueye la. Jarbaat ci Ousmane Niang. Waaw. Ndeysaan. Waaw. Loolu am na solo. Waaw. Ku baax ke, ñu ngi lay ziar. Daa mel ni yaa ngi ci kawam de. Ngeen di barkeel. Tur wi nan la?
Ram Jum.
Daam Jum.
Ram Jum, dëkk Koungheul.
Daam Jum, dëkk Koungheul. Ñu ngi lay ziare bu baax.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Yaa ngi barkeelu si jumaa ji.
Maa ngi barkeelu si jumaa ji.
Waaw, ndeysaan.
Maa ngi ci barkeelu.
Noonu am na solo.
Parce que Yàlla nañ ko yàgg yeggal ak jàmm.
Amin, incha Allah.
Bañ fekkee.
Amin, amin, amin waay, incha Allah. Amin waay, incha Allah. Yal na Yàlla fay leen yiw.
Amin, amin.
Yéen ji ngeen am ba ñëwit. Yal na Yàlla fay leen tànk yooyu noonu. Ci barke yéen, kontaan nañ bu baax.
Amin, amin, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf waay.
Jërëjëf, merci.
Macha Allah, jërëjëf. Ok. Sama nijaay.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar, naka yitte yi? Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax rek? Daa mel ni da ngaa xëy si woon tey.
Waaw, waaw, waaw.
Ah, ñëw teewe si li nga xam ne mooy liggéey jumaay Maka Sumbel ji.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñuy wax jen kàddu ngay ñaanal gone yi nga xam ñoom nga fekk si liggéey bi.
Dëgg la, yaa ñaan Yàlla suñu borom rek. Yàlla na Yàlla àggale mébét mi. Ñu fekkee te tal. Ndax lii moom avancement la. Te lii neex Yàlla yonent bi, comme que sumb nañ ko. Neex Yàlla yonent bi, Yàlla suñu borom dana ko àggal.
Incha Allah.
Ku ne da nga jël sa yéene rek nga def ci. Waaw.
Waaw.
Lii moom day am Pastef.
Incha Allah.
Pastef moo am solo.
Waaw, ndeysaan.
Wasalaam.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ok, jërëjëf. Waaw, waaw, Baye Ngor, yéen a ngi ci kawam. Yaa ngeen jëf. Ma ne yéen a ngi ci kawam. Waaw, waaw, Ndiaye, yal na Yàlla fay leen. Yéen a ngi barkeelu. Waaw, waaw, kii suñu dëkkandoo la, mi ngi dëkk fii ci suñu gannaaw. Waaye nag ndeysaan ñu baax lañ. Biñ déggee soññee bi rek boobu lañ bàyyi lañ jàppoon lépp, ñëw ci liggéey bi. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen bu baax. Jërë ngeen jëf. Jazakallah xayran. Waaw, jërëjëf. Ah, kooku daa mel ni sëñ Amdi la de. Ñu ngi lay ziare bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Amin, jërë ngeen jëf. Lay wax gone yi ci liggéey bi tey?
Waaw, gone yi de moom fi ndool ni moom ñi ci biir ak ñi ci biti ñëpp laay wax. Fenn fu nekk daal fa ci waay mane rek na nga fa jàppe.
Incha Allah.
Waaw, ñi mën a gas di gas, ñi mën a roñ suuf di roñ suuf, ñi mën a roñ mool di roñ mool.
Dëgg la.
Waaw, ñi nga xam ne seen poche lañ yor it ñu génne joxe rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kenn ku ne loo ci mën a def doo ko rëcc.
Ndeysaan, noonu baax na, noonu baax na.
Ñëpp jàpp ci rek.
Jërëjëf Guèye.
Nu mu gën a baaxee rek moo gën.
Incha Allah.
Waaw.
Waaw. Ah, kii de daa mel ni suñu papa kii la, Baye Atou.
Waaw.
Ñu ngi lay siyaare Dieng.
Yal na Yàlla nangu siyaar.
Ana waa kër gi?
Ñu ngi fi di leen nuyu.
Daa mel ni tey ñëw ngeen ci liggéey bi.
Waaw, di leen ñaanal Yàlla. Ni ngeen ko tàmbalee, Yàlla ngeen ko àggale jàmm.
Amin, incha Allah.
Te fekke ko.
Amin waay, incha Allah.
Yàlla na leen Yàlla def mag.
Amin.
Defal leen barke.
Amin, incha Allah.
May leen fan wu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram.
Amin, amin, incha Allah.
Yàlla na leen Yàlla sàmm.
Amin, incha Allah.
Sàmm seeni kilifa. May Leen njaboot gu barkeel.
Amiin Dieng, amiin.
Te ngeen fekke ko.
Amiin, incha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, macha Allah, di kontaan nag bu baax a baax ci li nga xam ne si nii mooy liggéey jumaa ji. Ñu commencé fondation bi tey jii ci àllarba ji, ci mbooloo mu xaw a takku, kilifa yëpp tabaarakallah ñu ngi teew. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Fas yéene jàllale ñi nga xam ne si nekkuñu fii te war a jot programme bi, incha Allah dinañ leen jox information yi ba mu doy bu soobee Yàlla. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, macha Allah.